Yëpp nag ay daa am ñu tooñ rek. Xam nga ñu dem ba léew ay kër dof yi.
Kan lañ
Xoolal yow. Xam nga déedéet, après le pays marche sur la tête, man comprendre mu sax quoi. C'est
En tout cas daal, ñun moom, man sax laay wax, wax dëgg Yàlla, maa ngi mastaw bu baax a baax Abdou Nguer te foofu mu nekk. Su ma sañoon du fa ne benn yoon, ndax personnellement xam naa ko, sama nit la, ci sama njaboot gi la bokk, comme ni ma koy waxee. Yéenewu ma ko benn yoon foofu mu ne, metti na ma lool nag, bu ma sañoon du fa ne. Waaye itam àdduna moo am nu mu bindee, te Sénégal dañoo nekk ci ay yoon ak yoonal, loi bi am loo xamante ni daf cee bindu, et que bu génnee ci yëpp, yal na ko suñu boroom sàmm. Waaye moom tam mu moytu, parce que moytu dafa am solo, surtout nag ci domaine bi nga xamante ni moom lay évoluer di wax. Donc na moytu bu baax a baax daal. Yal na ko suñu boroom génnee ci yooyu lee xat xat. Am na kuy laajte Bamba, nee na ma "Donde está Bamba?" Donc Bamba está aquí. Bamba, léegi ma ñëw ci yow itam pour gën koo
Waaye nee ko ñun duñu ay espagnol.
Pour gën kaa confirmer ni ko Bamba il a demandé foo ne, ma daal di koy tontu ni ko yaa ngi nii toog.
Man ci dossier yi rek, dossier yi
ci dossier yi. Mais Bamba, Ahmed Ndoye moom itam, tantôt Cheikh Omar mi ngi si fenn, mais yaa ngi dégg moom kàddu yu mu yëkkati ba bëri loolu ay frustration yu mu jur.
Waaw, yaa ngi koy
Te moom da koo bind, nee na ci page am, malheureusement.
Voilà, donc yaa ngi koy fàttali.
Réew na daal moo baax. Loo dul wax sa ndey, doo ko wax sa baay, doo toog ak kilifa mu jàkkaarloo yow nga di ko wax. Man de rus naa, wallahi jomb naa lu ma dul toog ak sama yaay nii mu toog may wax kàddu bu mel noonu. Wala ma dem toog ci kanam ab xalif général, mu leer ma ni kàddu yi mënu ma koo yëkkati.
Yow at xanaa.
Mu mën a toog ci penc mi di yëkkati yenn kàddu yu ñaaw. Xam nga, nañu waxante dëgg. Naa la jox benn exemple. Am na koo xam dama ko doon déglu tout le temps. Man balaa may nelaw yooyu laay déglu. Mu nekkoon imam Cheikh Tidiane Ndao. Ma rafetlu xam-xamam nag. Est-ce que xam nga histoire yonent yu bëri ci moom laa ko doon jàngee. Mais gis nga jour bi ma ko déggee mu wax kàddu yi ni mu ñaawee. Jour boobu dama ne kii, est-ce que moom la? Est-ce que man ki ma doon dégg la wala moom la wala kii, est-ce que seytaane buggu ko? Après doo comprendre. Il faut que nag li jëwriñ wax, moi je suis d'accord. Réew ñëpp mënuñu bokk gis-gis. Ñëpp mënuñu bokk xalaat. Il faut qu'on s'accorde sur nos désaccords. Mais il faut qu'on accepte qu'il y a des règles à respecter dans la société. On n'a pas besoin de l'invective, on n'a pas besoin de l'insulte.
On tuddee code
Ku amul xam-xam rek mooy mottali ko saaga ak wax bu ñaaw.
Ouais, les tonneaux vides.
Loolu la.
Wallaay.
Voilà. Merci beaucoup Cheikh Omar. Soxna Ndak, comme ni nga ko waxee rek. Keroog altine bi ñu génn, moom premier ministre mu nga woon ci Assemblée nationale doon tontu yenn ci li nga xam ne moo di question yi nga xam ne député yi ñu ngi doon ko daal di samp jëmale ko ci gouvernement bi nga xam ne moom la daal di jiite. Moom premier ministre nag keroog daal dina ñëwaat ci wàllum dérive yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ko noté, di ko gis, te mu jëm ci wàllum réseaux sociaux yi ak ñenn ñuy wooyee ñi nga xam ne rek ñoo di chroniqueur. Moom premier ministre Ousmane Sonko sax nee na mbir yi mosul ci dugal loxoom, waaye fu ñu toll ni mbir la boo xam ne dina ko jëlal li nga xam ne rek moo di mu doon yëfi boppam. Te képp ku mu gisati ngay jël ay kàddu yu safaan di ko daal di yëkkati jëmale ko ci ab doomu aadama, jàppal ne dina ko daal di jëfante ak yow. Ba tey sax daal dina àddu wax ne rek lu jëm ci wàllum division de fausses nouvelles moom état bi dina ci taxaw gën ko kàttanal, mais gën ko diisal ba kenn rek dootul amatu fit daal di jublu ci loolee. Ginnaaw bi mu ko yëkkatee nag, am na ay nit yu génn daal di tontu ki nga xam ne rek moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ku mel ni Badara Gadiaga génn na, ñoom Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen également daal dinañ génn ci boobule mbir. Waaye nag bu amee ndooy mi dafa daal di interpeller kenn ku ne, ndaxte moom dafa bind ci page Facebook am naan ko sa ay menaces yooyee mën nga ko denc rek pour li nga xam ne moo di sa ay xar yi nga xam ne ñooy si ay militants. Nee na nag mu ngi koy xamal ne ko tabaski ñëwagul, na xaar ba tabaski ñëw, bu ko defee rek mu jëm ci wàllum yërmande ak yooyee mu daal di ko li nga xam ne moo di jëfee. Waaye dugg na ci wàllum soxna yeeg yu ni mel, naan leen bu fekkee daal ab tolérance la ñoo ko gën a soxla que ñi nga xam ne rek ñoo di ñi ngi ko daal di jublul. Kaddu yi nag jur na coow lu baree baree bari, ndaxte Ki ñuy wax Dio juriste moom jàpp ne kàddu yi sax moo Ameth Ndoye bu ñu ko porté plainte war na ci mun a daal di jëlee li nga xam ne rek moo di ay daan, ndaxte kàddu la yoo xam ne dafa ànd ak ay kàddu yu sellul, ay menaces la, mais également ay kàddu yu ànd ak orma la. Mu doon kàddu yoo xam ne également ku nekk it yaa ngi ci yëkkati sa kàddu. Mais daal moom Ameth Ndoye.
Loolu ko wax loolu? Ban juriste moo wax loolu?
Juriste Diouf bi nekk suñu, voilà, mu ngi ci, je pense, xaw ma ban site la nekk.
Waxal place.
Mu ngi, voilà, une télé de la place aussi, fa la nekk di yëkkati yooyu kàddu. Mais daal Ameth Ndoye daal kàddu yi la yëkkati: tes menaces, économise-les pour tes moutons de militants. D'ailleurs, Tabaski n'est pas loin. Ta tolérance, si tu l'as vraiment, tes femmes en ont plus besoin que quiconque.
Ah, gis nga waaw juriste Boobu kan juriste bi wax ni kàddu yi dara nekku ci kaw kan la nga neen ma kii.
Non, daf ne, non, waxuma loolu de.
Nga ni.
Non, daf ne kàddu yi. Daf ne kàddu yi.
Kàddu yi mën nañ ko cee topp Loolu gérer cas bi rek.
Waaw, mën nañ ko ci topp ci yoon, loolu laa wax. Voilà.
D'accord, ah.
Léegi lii la demee, soxna Dak.
Aca jëwri.
Léegi woo nañ ko wala woowaguñ ko?
Ah.
Ah, yëguma ko de.
Kenn yëgagul convocation wu Ameth Ndoye de.
Baax na, Ameth Ndoye moom lu ko dal? Ah, cat da koy bëgg a dugg. Da baax na moom affaire scooter bi ak accident bi, Yàlla defal na ko sutura muy duggaat ci kii li lu mu ciy gañ a wax yi muy wax. Ah, ban problème la booy yi am? Ah, baax na, jëlal kàddu.
Cheikh Omar, sa réaction sur ça?
Waaw, man de dafa am lu ma fi bindoon benn jour ci sama Facebook. Moom ko gisee benn conférence, ma bind: "Les oiseaux de la même espèce volent ensemble." Et ça avait fait l'objet de beaucoup de paroles. Parce que boobu dañ defoon mouvement la, xaw ma Cheikh Yérim Seck jiite ko. Affaire yooyu. Beneen bi, comme li may wax rek, mën nga ñëpp mënuñu far ak nit wala bokk ak nit xalaat. Mais nañ ko def dans le respect quoi, en fait. Est-ce que comprendre nga? C'est-à-dire, tu peux dire au premier ministre que ànduma ak yow.
Mais
Wala li nga wax ànduma ci. Te kàddu yi am orma daal. Du dëgg wala?
Waaw.
Mais xam nga soo nee ko yow ak ñi nga àndal ay xar ngeen. Ay boo amee tolérance wan ko say jabar, xam nga ça commence un peu à poser problème.
Mooy li ma la wax, rancunier day ñëw.
Voilà, man bëgguma ci sori quoi.
Question rancunier la quoi.
parce que Xam nga nag.
Insolence.
Réew maa ngi noonu, réew maa ngi noonu. Et puis léegi on remarque que vraiment c'est comme finalement ça devient une haine viscérale. Ce n'est plus sur des idées en fait, parce que pour man on a besoin de poser des idées, mais malheureusement quand on est à court d'arguments, quand on n'a pas d'idées, on n'a pas cette capacité intellectuelle, si loolu rek lay mujj nii. Parce que mooy li ma lay wax rek, ah. Ay borom BFEM falsifié ak ay permis yooyu. Vraiment ñi war a wax daal waxuñu. Réew mi xam nga ñu war a wax. Ay ñoom Souleymane Bachir Diagne. Ah, université bi mu nekk États-Unis sax jot nañ ko décoration. Ay ñoom Boubacar Boris Diop. Xam-xam a ngi ci réew mi de. Mais malheureusement voilà.
Ngeen topp sax.
Ak dañoo am benn membre bu bees, sama njaboot gi mi ngi bëgg a yaatu, nii laa ko bëggee dama ci day sedd sama xol, di Malick Baltimore. Donc Malick, welcome, bienvenue, dalal ak jàmm ci famille bi. Nii leen koy bëggee ñun saa su ne nay gën di yaatu, ah, et que dalal ak jàmm ci Feeling Dakar. Désormais membre nga, nii la del addu del ñëw di.